Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe, ñu koy wax Alaaji Jibi Sëy, moo leen di dégtal waxtaan wii ngir mu doon ak laabire. Nu fas yéene cee waxtaane koor ak lu ci aju. Di ñaan suñu borom mu yeggale ñu ci ak jàmm, te lépp lu ñu ci jaamu mu nangul ñu ko. Di ko ñaan it mu jubal suñu xel ak suñu làmmiñ ba lépp lu ñu fi wax dëppoo ngërëmam. Su ko defee, koor daa bokk ci ponk lislaam yi, mata fonk lool, mata jëfee ndem amoo ngànt. Te ngànt li day aajo mu nekk ngànt lu wér, nga xam ne boo ko boolee koor gi mën na laa jural ak lor. Ndax suñu borom mooy wax ci Alxuraan ni: faman shahida minkumu shahra falyasumhu, ne képp koo xam ne gis na weer wi rek na ko woor. Boo demee ci téere waxtaani Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëñ Alaaji Mbàkke Ibnu Sëñ Mustafaa Absa moo leen dajale, ma nga cay wax ni am na koor goo xam ne ba muy dégmal, sëriñ bi daa dajale ña ca kër ga, bind shahru Ramadan, bind Alxuraan, daa di ni bunti àjjana juróom-ñett lañu, xarafi shahru Ramadan juróom-ñett lañu, ku koy woor suñu borom dina la dugal àjjana. Daa di ni bunti sawara juróom-ñaar lañu, xarafi Alxuraan juróom-ñaar lañu, moom it ku koy jàng suñu borom dina la tëjal bunti sawara yépp. Daa di ne na ngeen ci farlu ci weer wi, te weer woowu weeru koor la woon. Am na it bis weeru koor feeñ, sëriñ bi wax ne ku mën a boole liggéey bi ak koor gi def ko, ku ko mënul na bàyyi liggéey bi te woor. Am ku ne ko manuma woor. Sëriñ bi ne ko lu tax mënoo woor? Mu ne ko amuma lu ma dogee, amuma lu ma xëddee. Sëriñ bi ne ko ma yaakaar ni lu am fulla ngay wax, sa moromum nit rekk boo ko liggéeyale ba ngoon mu jox la loo lekk sàkka sa borom. Lii lépp nag ngir wane ni mat naa jëfee lool. Su ko defee nag, réew mi daa bari lool ñoo xam ni seenu jaamu Yàlla daa mel ni ci weeru koor rekk la yem. Loolu moom di njumte loo xam ne lu wér a wér la, ndax Yàlla suñu borom jaamoo tax mu wàccee ñu ci kaw suuf. Leneen lu fi waay nekkee lu dul loolu, réccu képp la koy jural bés bu jëmmam ak ruuxam tàggalikoo. Weeru koor mënees nañ koo jàppee weeru tàggatu ci noot bakkan te dummóoyu lépp lu suñu borom gërëmul, ndax lu ci jàppandi la. Su weer wi jàllee, danga war a sax ci melo woowu ba weer wi dikkaat fekk la ci, bu yokkuwul waru la wàññeeku. Waaye bu dee bu weeru koor dikkee nga farlu, bu wéyee nga sàggan, daa mel ni weer wi ngay jaamu, te weer wi amul fay, Yàllaay fay. Te moom képp ku mu taxa soppeeku, bu dee dëgg ci yow, bu weer wi jàllee itam du tax nga dellu ca caaxaan ya nga nekkoon. Doy na tegtal ni suñu borom fonk na koor lool, mboolem lu ci waay jëf ci yiw, moom ci boppam moo la koy fayal boppam. Wëlbatiku tënk ci seytaane ba du jëx-jëxal kenn. Moo tax boo seetloo di nga gis ni jaamu Yàlla dina yomb ñu bari ñoo xam ni yomb leen woon ci weer woo xam ne du weeru koor, ndax ya daan gaar nit ñi ba duñ ko tal yu ci baree bari dootu am. Daanaka doo dégg ñu organiser benn caaxaan ci biir weer wi. Te nit lépp looy def te bu weeru koor dikkee nga ba ko, war na laa doy sëkk tegtal ni baaxul. Donte am na ñu yegg ci réer ak jubadi gu jéggi dayo ba koor gi sax du leen tee def lañu daan def. Xatamallaahu ala xulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishawatun. Suñu borom moo kaste seeni xol, daaj seeni dégg, muur seeni bët. Walahum azabun alim. Te loolee li tax mu def ko mooy da leen na ma mbugal rek, wal iyaazu billah, Yàlla suñu borom musal. Lii yéeme nag mooy jikko ak jëf yi nga jàngee ci koor gi, da nga cee waroon a wéy bañ a soppeeku. Waaye réew mi baaxoon nañu du ñu nekk sax ba koor gi jeex, waaye buy tàggoo rek ci lañuy tàmbalee publicité woykat bu ne ak barabu caaxaan ba nga xam ne fa lay wootee, te ay jullit ñoo ko fay fekk, ñu fanaanoo fa mooy Yàlla ak a caaxaan ci bisub kori gi.
Su ko defee nag lañu defoon ci koor ga yépp dafay daal di yàqu, bu ëllëgee ñuy réccu rek. Moo tax dañuy ñaan suñu borom mu boole ñu ci ñi nga xam ni donte weeru koor wi jàll na, ñoom dañuy des di wooral seen borom ci sàmm seen xol ba lenn lu dul Yàlla suñu borom du ca am cër. Seeni xalaat it du wëndeelu jëm fenn fudul fu Yàlla gërëm, feneen fu mu bëgg a jëm fudul foofu ñu dëppoo. Seeni cër itam duñu ci yëngu ci lenn lu dul lu borom bi digle, muy ci weeru koor wala ci beneen weer bu mu mën a doon. Moo tax ñoo ngi gis ci téere Diyaafatu Samadiya yi nga xam ne ay waxtaani Sëñ Tuubaa lañ ci dajale, te Sëñ Alaaji dajale ko. Sëñ Tuubaa xaadal lug la Maxtaar lu daraan wax ni koor ñetti xaaj la: woor ci làmmiñ, woor ci cër ak woor ci xol. Sëñ bi la ci daan teg ne ku woor ci làmmiñ da koy téye ci lépp lu amul njariñ, lu dul lu am njariñ du génn ci làmmiñam. Ku woor ci ay cëram da leen di téye ci lu xaraam ak lu ñu sib, ay cëram duñ def lu dul jaamu Yàlla. Ku woor ci xolam da koy téye ci xalaat yu suufe yi. Su ko defee nag Yàlla suñu borom feesal ab xolam ci lu am njariñ ak i leer ak i mbóot. Muy nettali bu am solo, ndax dina la dimbali yow muy woor nga xam ne koor gi tënkuwul ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek, waaye daa am melokaan boo xam ne dañ bëgg nga nekkee ko ci sàmm say cër, sàmm sa gis, sàmm sa dégg, sàmm sa mboolem cër yi. Xam naa nañ ko leeral ci biir waxtaan wi incha allah, ci ni ko sëñ bi faram-fàccee ci Masaalikul Jinaan. Moo tax koor yéene gi da nga koy fanaanoo, te mooy nga fas ko ci diggante fi jant sowee ak ba muy fenkee, mooy guddi gi ci la ñuy yéene. Su xasee fenk te yéene woo woon, niki da nga yëguloon ni weer wi feeñ na, kon doo lekk doo naan, waaye du tee da nga koy fay. Boo xasee yéene ci guddi gu njëkk googu, mën naa yóbbaale ya ca des yépp, lu dul ni daa am bis boo dog wala bis yoo dog ngir tawat. Dina aaje guddi gu ne nga teewlooti yéene ji. Koor mi ngi tàmbalee fi jant fenkee ba ba jant so. Bokk na ci sunnay koor gaawee dog, bañ caa yàgg ba timis jaraw la. Ak yéexee xëdd mooy fexe ba bi ngay xëdd bay noppi ak bi ñuy salaatu nga doxe la fa 8 simili, donte xiifoo, taamu nañ lool ku ko def. Ku sikki sàkk ci fenku jant kon doo xëdd, doo defit lu koor aaye, ndax amaana ba nga koy def fekk mu fenk. Boo dëgëree bopp ba lekk mbaa nga naan te amaatoo ca lu leer ni ba nga koy def jant fenkul, soo yaboo fay bis booba. Dog itam noonu la. Moo tax ci tënk faratay koor ñaar lañu: yéene, te mooy fas koor gi ci guddi gi di tàmbalee timis ba fajar, foo ko fi fasee baax na. Ñaareelu farata bi mooy bàyyi lépp lu yàq koor, mel ni lekk wala naan wala booloo ak sa soxna. Sunna yi ñett lañu: gaaw a dog bu jant sowee, yéex a xëdd balaa fajar, téye sa làmmiñ ci jépp wax ju amul tuyaaba. Su ko defee nag bu ñu amee 29 fan ci baraxlu te asamaan si lëndëm, bis ba ca topp doo xam ba xam ci ramadaan la bokk am déet. Wax ji gën a wóor mooy nga jàpp ni ci baraxlu la bokk. Boo nee dama koy woor ngir amaana mu bokk ci ramadaan te su boobaa duma ci fayante, kon nga def lu xaraam. Ginnaaw gi bu la leeree ni ci ramadaan la bokk, du tee ñéppay fay, ndax ñàkk am yéene ju dogu. Woor gi ngir jàmm ko Yàlla aayul, nga xam ni boolewu ko ci ramadaan ji. Bu fekkee weer wi daa feeñ ci guddi gi te yëgoo ko, fekk mosagoo dara, noonu ngay wéyee, doo lekk doo naan, waaye du tee di nga fay bis boobu, ndax sàttub yéene ji ci guddi gi amoo ko woon. Bu fekkee da nga nekkoon ci tukki, yoon may na la nga bañ a woor. Boo ñibbisee fi nga dëkk ci bëccëg bi, jant bi sowagul, duñ la wax bàyyi lekk ak naan, dangay wéy rekk di lekk ak naan, fay rek moo la cay war. Gone guy gunge ba ci bëccëg gi mu yëgu kàllafe, lu tax ñu ne ko bàyyi lekk ak naan. Ku xëm fekk woorutoon far ximmaliku ci bëccëgu koor, lu tax ñu bàyyiloo ko lekk ak naan. Ku doon nàmpal ba woorul far gone ga faatu ci bëccëg gi, duñ ko ni bàyyi lekk ak naan, niki jigéen joo xam ni bi fajar di jot daa fekk laabul, bi ñu demee ba ci bëccëgu koor gi mu daldi laab, kenn du ko wax mu bàyyi lekk ak naan, fay rek moo ko cay war. Koo xam ni bi fajar di jot Daa fekk mu sex ab tibb, wala mu guux ndox, wala muy joteeg soxnaam, su boobaa dafay yàbbi lam sexoon. Bu dee joteeg soxnaam it dafay daldi dindi sawukaayam fa saasa, du aajewoo muy fay, waaye bu ca jàllaatee lum néew néew ci loo xam ne coobareem la, da koy fay. Kooruk farata niki ramadaan, boo ca juumee dog, fay ga dalay war te doo wëy di lekk ak naan. Lii lu mat a xam la. Kooruk farata ku ci juum dog ko, doo continuer di lekk ak naan, waaye da ngay wéy bañ a lekk bañ a naan, te du tee bu weer bi jàllee bis boobu nga fay ko. Lu mat a xam la. Woor terewulaa soccu, def ko ci guddi nag moo gën, ndax moo gën a wóor, waaye bu la leeree ni dara du jàll mën nga koo def ci bëccëg gi. Socc bu wow moo gën a wóor, ndax bu tooyee dafay am ndox te bu jàllee dafay dog sa koor. Nàmpatalu mooy xotti sa yaram wi di ca génnee deret ak gàjj duñ yàq koor, lu dul ragal ni mën na laa indil tawat. Boo wooree jékki-jékki waccu te du yaa ko sàkku, dara waru la ca. Waxuñu mu dikk ba nga mën koo yàbbi mu far delluwaat, loolu dafay yàq koor ga, fay war la ca. Gallit noonu la mel. Xaaxtandiku moom dara waru la ca, donte mën nga koo yàbbi far wann ko. Ki dugal baaraamam ci gémmiñam ñoddi wàccu ma, donte dara delluwul ci biiram, du tee fay war ko. Bu koor jotee fekk jigéen ja ëmb, mu ragal ni su wooree dina ca feeñ, kon dafay bañ a woor te du tax mu lelle. Ku màgget ba nga xam ni li des ci dundam yaakaaru cee mën a woorati, muy góor wala jigéen, koor wàcc na ko, waaye sopp nañu mu leele. Leele mooy bis boobee mu joxe ca am mudd, mooy liibar, bis bu ne liibar lay doon. Su fekkee danga amee bor ci koor gi bañ àggaat ci baraxlu nga waroon a fay ndax tukkiwoo feebaroo, ba ramadaan dikkaat, bor ba daf fay nekk ba léegi, alamaan ja mooy bis bu ne ab liibar. Ku amee jannaaba ci guddi gi te sanguwoo ko ba fajar fenk nga war a woor, du yàq dara ci koor gi. Yéex a sangu gi bu la taxee yéex a julli suba lay jur bàkkaar. Jigéen nit bu amee woon deret far laab ci guddi gi daldi jàppa woor, waaye daa yéexe cangaay la ba fajar fenk, du yàq ci jëmmi koor gi dara. Woor bisub korite ak tabaski xaraam na. Ñaari fan yi sës ci tabaski tam xaraam nañu woor leen, ndare nga def tamatux ci aj mbaa ci xiraan ñu digal la addiyu te amoo ko. Bis bay ñeenteel ba it ci tabaski sib nañu nga woor ko ci coobarewu. Ku ko nisaroon mën na ko, walla nga ne ci kooru tegale ba àgg ca mën nga koo woor. Ku tukki ci ramadaan tukki bu mat doxub wàññi te nga tàmbali tukki bi njëkk fajar di fenk, te it nga fanaanoo bañ a woor, kon sañ ngaa bañ a woor, donte tukki ba doo ci am coono, fay rekk moo la cay war. Ci ngiru imaam Malik nag koor gaa gën. Bu fekkee la ngay tukki matul doxub wàññi, waaye déggoon nga ñu ni kuy tukki ci koor sañ ngaa bañ a woor, ba wooroo dina ñu la dogal ngànt, alamaan du ci war. Képp koo xam ne daa dog kooram ngir defe ni sañ na ko te teg ko fu wér, fay rekk moo ko cay war, deesu ko alamaan ci kafaara. Alamaan ji ki muy war mooy ki tey ak dog kooram ci lekk mbaa naan mbaa jote te faw mu fay it, waaw mooy bis boobu itam faw mu fay ko. Alamaan ji muy kafaara ci weeru koor ñetti xeet la yu bokkul. Bu njëkk bi lañu ci gën a taamu mooy nga lelle 60 miskin, ku nekk nga jox ko mudd, mudd mooy ab liibar. Ci jamono ji jaam amee, goreel ab jaam dina taxawee kafaara, wala nga woor 2 weer, waaye dafay aajowoo mu sësuloo, nga xam ni boo ci dogoon 2 fan bëgg koo fayee koor, 4 weer ngay woor yoo xam ni ñaar ya day tegaloo, yeneen ñaar ya tegaloo. Bu dee 3 fan 6 weer lay nekk. Bu fekkee danga amee woon bor ci ramadaan ba nga koy fay nga dog te tey ko, du mel ni boo dogoon ci ramadaan te tey ko. Fii fay ga rek mooy yàqu, kenn du la ci alamaan, bis ba rek ngay fayaat ci wax ji gën a wóor. Ku xëm ci guddi koor te ximmi ginnaaw bu fajar fenkee ci ramadaan, koor gu du wér, faaw da koy fay. Bu fekkee jamono di fajar di fenk ximmi woon na ba teewlu yéene ji, bu dee lim xëm Xaaju bis bi lay tollool wala matu ko, kon koor ga dina baax. Ki nga xam ne dafa màndi woon te lim màndee woon lu dagan la, wala muy say, ak kii xëm ñoo bokk àtte. Ku màndi woon ci lu xaraam, bu ximmee ci bëccëg gi mu wóor ko ni ak kooram du baax, du sañ a lekk ak a naan. Ki woor it war nay sàmm ay cëram, ni ki làmmiñam, bañ caa def lenn lu ay, di bari ay jëf yu baax, bañ a jege ka muy sëyal, rawatina bu dee keneen ci bëccëgu weeru koor. Jote moom bu ko ca defee te tey ko, koor ga dafay yàqu, te it am na alamaan, mooy dafay kafaara. Jonjoo wala fóonante am na teqale. Bu ko wóoree ni su ko defee du tax dara génn ci moom, su boobaa dañu koy sib. Su wóoluwul boppam kon dafay xaraam mu def ko. Guddi moom yii yépp dara du ci xaraam, sañ naa lekk, sañ naa naan, sañ naa jotee ka muy sëyal. Ku jonjoo wala mu fóonante waaye àggul ci jote ba mas yu génn, fay rekk moo koy war. Waaye bu dee man yu moo génn, dafay fay bis ba ba noppi boole ca kafaara. Ku taxawee naafila yañ santaane ci ramadaan, ñu jéggal ko ay bàkkaaram. Sopp nañu nga defe ko ca jàkka ja. Ku mu soobit mu defe ko ci néegam, rawatina bu dee fa lay gën a saware. Suñu yaay Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul weesu 12 rakka teg ci witar. Su ko defee, li ñuy tëjee waxtaan wi mooy ay bayit yoo xam ne sëñ bi moo ko bind ca Masaalikul Jinaan, di ci wax yu am solo yu mat a bàyyi xel ci koor. Dafa wax ne: summa siyaam fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir. Sëriñ Tuubaa day wax ci bayit wii ne na ngeen yeewu te xam ne koor nekkul lu tënku ci ñàkk a lekk kase. Mu tekki ne laa taxtarir, bul woru. Fa rubba saaimin ma al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Bariwaana ku ànd ak mbooloo mi di woor te koor ga amu ca lenn lenn loo xam ne jural na ko ci njariñ lu dul xiif kepp. Sëñ bi tekki ne fa sawmu an yasuuma kulla udwi an kulli ma yufdi fatan li sëhwi amsik anil nazari lil xaraami wal mashi fa sami ma al kalaami. Fii sëñ bi da ciy wax ne na nga xam ne koor mooy sa mboolem cër yëpp dafa war a woor, lenn waru cee jéng jëm ci loo xam ne tooñ la wala bàkkaar la. Na nga téye sa bët yi ci xool loo xam ne lu xaraam la, na nga téye tànk yi ci dox ci loo xam ne lu xaraam la, na nga téye nopp yi ci déglu loo xam ne lu xaraam la. Niki noonu itam sa làmmiñ na nga fexe ba doo ci wax lenn loo xam ne lu aay la. Wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Mu ne it na nga fexe ba téye sa xel mi ba doo ci xalaat genn xalaat goo xam ne xalaat guy alage la. Ni ngay téye sa biir bi ba doo ci lekk doo ci naan, noonu nga war a téye sa mbooleem cër yi ba lenn lu suñu borom gërëmul doo ko ci def. Mu tekki ne wala tukassiri suxuura wal futuur mumtali al batna fa tuxramal ujuur. Na nga fexe ba bu waxtu xëdd jotee ak waxtu dog bul nekk di feesal dell sa biir bi, loolu daf lay xañ ay yoon. Wa kullu man amla batnahu ta'am wa aksara shurba alayhi wal manaam fa innahu mahal bahimati stawa is faatuhu xayrun kasirun fatawa. Nee na képp koo xam ne dafay feesal dell biiram ci ñam, di barik naan, wëlbatiku di nelaw, nee na kooku mook bahima ñooyam, te la koy faat ci yiw bari na lool ba dafay mujj ala ko. Mooy koo xam ne dafay feesal dell ak biiram lekk ci waxtu xëdd wala waxtu ndogu, wëlbatiku naan ba ne dàng di nelaw rek. Sëñ bi nee na kooku daanaka sorewul ak bàyyi ma, te it loolee da koy jural ay yoon yoo xam ne da koy daal di raw. Sëñ Tuubaa nee na am na ci ñenn ñoo xam ne bu ñuy lekk ci waxtu xëdd wala waxtu ndog seen koor, dañuy lekk mel ni nag, ci comme ni nga waxee sànq ci ginnaaw rek, ñuy feesal seen biir yi dellu mel ni lañ xiifoon ci bëccëg gi yëpp dañ ko bëgg a fayu ci dog gi ñu dog seen koor. Loolu lu mat a daw la. Moo tax mu ne ñenn ñi nañuy lekkee sax boo ko seetloo day mel ni nag buy lekk. Xataa yakuna batnuhu saqila, ba mujj seen biir ya dafay diis gann jiddan lool, fa saaru ñu daal di mujj masxuulaa di aji soxlawoo xalbuhu seen xol ya an zikri rabbihi wëlis tudd seen borom. Ki nga xam ne dafa feesal dell ak biiram ak ñam ak naan, wëlbatiku nelaw ba yàndoor, kookee xolam Sëñ Tuubaa nee na dana yittewoo leneen lu tudd borom. Wa yaddaxi siyaam, muy woote woone ku woor la, wax woote moom laa yax wi du làq fatilan fil qiyaami ca taxawaay ba.
Nee na bu yemal xiyaamee loolee mu jëf ci koor googu ba di ko yaakaar du ko jural dara, benn njariñ du ko jural. Sëñ bi tekki na aazana allahu min al xuruuri wa kullu ma yadurru fi duhuuri. Yal nañ Yàlla musal ci ak xoreel ak lépp loo xam ne dafay lor ci jamono. Xoreel gi nag mooy nga jàpp ne koor lu baax la ba def ko, yaakaar ne dina la jural ay yoor sa diggante ak sa borom, fekk na nga ko defee dara baaxu ca. Te loolu la koy jur mooy donte da ngaa wër bëccëg gi sax, wante bu ndogu jotee nga lekk loo xam ne dafay fees dellu sa biir, bu naan jotee nga naan lu fees dellu sa biir, dëkkee nelaw ba sa xol leneen la yittewul dul sàbbal sa borom, wekk sa borom, di xalaat sa borom. Moo tax sëñ bi ne Yàlla nañ Yàlla musal ci xoreel, mooy def jëfu yiw ba noppi suñ borom gërëmu ca dara. Moo tax jaamu Yàlla defee ko ni ko suñ borom gërëmee am na solo lool. Kon Yàlla nañ Yàlla bokk nangul suñuy koor, te bu weer wi jàllee it ñu des di baax. Saa yu weer wi dikkee ñu baax, bu jàllee it ñu des di baax, diggan di baax ba faw. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.